أذكر الله ذا الورى بانتفاعي.
Gannaaw tool ya ca Touba Mouré ci région bu Diourbel ak ya ca Pout, région bu Thiès, Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké taxawalaat yeneen i tool ca boori Tambacounda, feggoog Ranch de Dolly, ngir dolli ko ci jëfey ndigalul Serigne Touba di kasbul xalaali, di liggéey ci lu dagan loo xam ne di nga ci mën a leel sa bopp, leel ci jullit yi, leel ci miskin yi ak jaamu Yàlla yi. Yoon woowu ay waajuram nekkoon ci moo waral Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké sàkku fii tudde ko Touba Hisnul Abraar, ànd ko ak Baay Faal yi, taalibe yi, soppe yi, xame yi, selal barab bi, dindi ëkk ya fa nekkoon ba mën faa bay, taxawal fa ay dëkkuwaay, tàmbale mbay mi fii ci Touba Hisnul Abraar ca boori Ranch de Dolly ci région bu Tambacounda. Li lépp nag di wane yoonu liggéey wi Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké joxoñ ngir taxawu taalibe yi, daara yi ak képp ku aajoo ndimbal. Liggéey ci tool yi ngir sàmm sa ngor, sàmm sa jikko, sàmm sa pas-pas, defal la ay tifaazaat yi di autonomie financière, maanaam moom sa bopp ci wàllu koom. Loolu rek moo waral Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké taxawal tool yi di Touba Hisnul Abraar.
هدد.